Moom Sëriñ Mouhamad Hawa Balla mi nga xam ne naka jëkk jataay bi moo koy ubbi di ko ànd ak yéen, waaye ku xam li xew ci fan yi ci biir kër gi su fi teewut du la jaaxal. Moo di dëddu gi nga xam ne Sëriñ Moustapha Hafsa moom Sëriñ Mouhamad Hawa Balla dëddu na ko, te xam nañu taxawaay bi nga xam ne moom la am ci biir kër ga. Kon su teewul it danañ ko jéggal, nangul ko ngant ca loolee nga xam ne moo ko dab. Di leen nuyu ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu sëriñ bi, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal Al Wafa, di fi dajale borom xam-xam yi nga xam ne kenn ku ci ne dina sotti ci ndaal yi nga xam ne moom ngeen leen digal la ñu am ci seeni xam-xam. Yàlla na Yàlla def nag li ñu sotti ci ndaal yi, gaa yi ci tiim te war cee naan, kenn ku ci nekk xam naka nga ciy jariñoo. Loolu lu ci am solo la. Kon ginnaaw bi leen sante, donte seen warteef ngeen def it, yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu borom Daaru Muxti taxawal Al Wafa, dinañu leen romb sant mbooleem ñi nga xam ne woowoon ngeen leen ci biir weeru koor gi ci bis bu njëkk ba ba tey, ñu ànd ko ak yéen, ànd ko ak sëriñ bi, ànd ko ak waa dëkk bi, ànd ko àdduna bi yëpp mën naa ne, te kenn ku ci ne sotti na ci xam-xam boo xam ne bii bu am njariñ la. Kon ñi fi jaar ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu lislaam, sant leen ci turu ak bokk, sant leen ci turu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey sëriñ bi. Kon kàddu yi kàddu yi sant rek lay doon, jëm ko ci ñi nga xam ne ñoo taxawe ak ñi nga xam ne ñoom la ñu woo. Ma jeexale ko ci li nga xam ne moom la sëriñ Mamoor wax léegi, sëriñ Ba wax ko, te ni ñu ko mujjantale rek noonu la amee solo, moo di lu jëm ci wàllu internet bi. Sëriñ Abdul Quddus benn bis daf maa wax ne ma nun ay rajo lan dajeeloon, yéen nag télévision ngeen dajal, kon tey internet moo xew. Loolu nag dafa nekk loo xam ne li muy am am njariñ, lor ya itam toll na ni, waaye nag day war a fekk ne nit ki bala ciy dugg na xam lu na am xam-xamu lii muy seet lu mu doon ak naka la koy jariñoo. Waaye gone goo seen ma nga ab appareil, jigéen joo xam mi nga ab appareil, koo gis mi nga appareil, te am na ci ñoo xam ne jëmmi taal mu takk rek lañ ci am soxla, waaye la ca bis lépp xamuñu ci dara. Mën nañoo gis ab bouton ta ñu nga bës rek, fekk na lam la dina la yóbbu loo xam ne maara day taali lay doon te doo ci xam dara. Nit wërta làmbatu lu mu xamul. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, lu sa yoon nekkut wala loo xamut bu ca jéem a dugg, bu ca jéem a dem. Min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, lu sa yoon nekkut, loo xamul dara, bu ca jéem a dugg. Li mu tas ci ay sëy ci biir réew mi moom internet bi, kenn mën la ko wax. Li mu yàq ci ay bokk, kenn mën la ko wax. La ko waral nag mooy ña koy jëfandikoo dañoo xamul dayoo ba, loolu moo ko waral. Kon jëmmi xam-xam bi nga xam ne moom la nit ki war a lamboo jëkkee laata muy dugg ci biir, loolu mooy li gën a tee am solo. Te Sëriñ Mamor wax na ko, wax nga ko moo.